Dara ak gàmmu laa wax.
Waa, ay borom xam-xam nga andi. Borom xam-xam yi li ñu wax, ñun li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk.
Déglu.
Waa léegi xaaral, xam nga borom xam-xam yi dañ see am wute. Waa, defal naa, xam nga borom xam-xam yi dañ see am wute. E kii, nañ tëj micro yi Medina ndax ñu mën a déggante. Medina.
Freedom, Dama koy relancer.
Xoola, buy kenn di wax ngeen dugal kàddu fii ba suba duñu avancé. Kon donc buy kenn di wax dañ koy sàkku bàyyi leen ba mu daaneel ñu mun a comprendre lan la bëgg a wax.
Boo la relancer benn question rek.
Ñëpp buñ jéemee relancer ak benn question du jàll quoi. Jàpp leen ci bu kenn di wax, ñun ñëpp ñu tëj micro yi déglu ko bu mu waxee ba daaneel. Après lu ko nit di relancer, buñ la joxee parole nga relancer ko. Jël leen bic ak feuille ngeen di bind quoi. Mais buñ defee ne rek laa bi day jaxasoo. Ngeen jàpp ci nag, maa ngi tuub.
Xamse, xam nga tey yow li nga ma wax nii, man gisuma ko si xadis bi. Ñu maanaam loolu waxu borom xam-xam yi la. Kenn ku nekk da ngay wut sa dalil pour bañ mu nekk nangam. Léegi loolu moo tax ñenn ñi dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko rey parce que moom fàttali ko wul fu mu fuñ ko ngéntelee, fuñ ko rayalee xar ba sum juddoom. Ñun kon tey ñun ñëpp am nañ droit kon rayaat suñuy xar, parce que kenn si ñun amul kenn ku fàttali ko bi ngay nekk tout tànk rayal nañ la wala rayaluñu la. Ñun ñëpp xale xam.
Am nga occasion boo ko xamee say parents yaa ngi nekk say
parents xamee. Waa léegi bu nekkee parent, lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëggalul, maanaam xamalu ñu, xamalu leen ni que maanaam bu nekkoon lu ñuy tere la, lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam si biir xadis bi xamalu leen ni que Lii dama koo def?
Maa ñëw ci xadis.
Waaw, foofu noonu laa nekk, maa ngi si yomboon jël nañ benn lancé ba pare, nañ taxaw foofu. Léegi lan moo tax biir xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralu ñu ko lii dama koo def parce que ba may nekk xale leeru ma ndax dañ maa rayal wala rayal ñu ma? Jàng naa ko si langue arabe.
Waxal xadis bi la la wax.
Jàngee ma jël traduction.
Waaw, waxal xadis bi la la wax si arab.
Traduction bi yoruma ko fii.
Non, xadis bi la, xadis bi ngay layee nii, wax ko lan la wax si arab, wax ko si arab.
Moom laa la wax, yoruma fii version arabe bi, version français bi laa jël taf ko. Xam boo tijjee live mënoo def retour, boo defee retour pour jëli ab xadis day tëb.
Ok, mais mënoo wax xadis.
Te cheikh bi, avant loolu sax, yow bu fekkee da ngay dàq li mu wax léegi, da ngay ñëw fi mu juumee nga ne ko fii ci xadis bi fii da nga fi juumee.
Fi mu juumee mooy kenn du ko amul lien ak gàmmu. Loolu laa ko bëgg a wax, loolu laa ko bëgg, loolu njuumte la.
Non, yow gàmmu kenn waxu la gàmmu, yow yaay créé gàmmu ba léegi de.
Non,
créé gàmmu de. Ñun dañ na la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rey na xar si bésum juddoom gannaaw ba mu nekkee mag. Yow yaay andi gàmmu ba léegi, xoolal, tuddee ko nu mu la neexee, tuddee ko anniversaire.
Non.
Tuddee ko gàmmu.
Yow da nga ne yonent bi gàmmu na, loolu laa lay expliquer, dama la bëgg a
Waa léegi déglul, waa léegi déglul, waa léegi man mun naa ko tuddee gàmmu, yow nga tuddee ko leneen, keneen tuddee ko leneen, keneen tuddee ko leneen.
Salaamaaleykum. Xanaa yéen chaque année la koy def.
Moo ma fi amal njëriñ. Voilà.
Maa ngi ñëw. Yow da nga ne yonent bi alayhi salaam moo njëkk a gàmm, nga layalee ko xadis, ma ne la loolu wérul, xadis boobu kenn du ko layalee gàmm, loolu laa la wax.
Waa léegi lan moo tax kenn du ko layalee gàmm? Bisimilah.
Non, xadis bi déjà xadis bi si boppam dafa ñàkk wér si li ëpp si borom xam-xam yi. Albani doo nga ko gis si islam. Waaw, maa ngi Waa léegi d'accord rek.
léegi wérul. Waa léegi d'accord, léegi am na borom xam-xam yi ko wéralul.
Déglu ma wax la rek.
Waa léegi d'accord naa, da nga am loo wax, da nga ne wérul, ma ne la andil ma borom xam-xam yi ko wéralul.
Boo dalee di nga comprendre de. Maanaam xadis bi, xoolal ci silsila rek, Albani rek moo ko wéral, te xadis mu ñëw si ñaari tariq. Bu fekkee ci wàllu xadis rek la ñuy wax.
Waa léegi Albani wéral na. Waa léegi wax ma kan moo ko wéralul, sëñ bi.
Albani wëri bëri na ay xadis yu mu wéral fekk wérul. Déglu ma rek, maa la expliqué.
Ah, defal naa ko, waxuma la loolu, man waxuma la waxu Albani, dama ne la andil ma ku ko wéralul. Sëñ bi, andil ma ku ko wéralul, nga jox ma référence, ma jël sama beneen téléphone génnee ko.
Non, yow ba nga mënuma, yow xam nga li problème bi mooy ba ma ne la wax ma xadis bi ci arab, nga ne ma mënoo ko wax, xamoo Ci laa mënuma wax ak yow ci xadis.
Non, déedéet. Déedéet, waa léegi taxawal, xam sa loolu du problème.
Donc foofu laa mooy xadis bi amul benn rapport ak gàmmu, donc bu ko layalee si gàmmu.
Tëjal leen ma micro, tëjal leen ma micro ñu taxaw. Déedéet, defal nanka, yow da ngaa am loo wax, yow man nangu naa li nga wax. Léegi yow dalil laa la laaj, xam nga man andi naa sax ba andi kenn ku ko wéral. Bu la neexee Albani, bul daw kay, daw na, bul daw. Xam nga lii mooy problème mu man daal, waxaa bi yow wérul. Léegi andil ma ku ko wéral loolu gañ, maanaam kan moo taxaw ne xadis bi wérul? Andil, jarul daw. Mënoon nga toog leeralal ma lool. Mënoon nga toog leeralal ma maanaam ni que xadis bi wérul, diw ak diw. Xam nga man andil naa la kenn, yow yaa ko gisal sa bopp sax, ne nga ma Albani nee na wér na, te yéen gëm ngeen Albani, waxaa bi yi. Léegi d'accord, léegi naa bàyyi Albani, man mun naa la andil ñeneen ñuy saxal ni waxu Anas Ibnu Malik bi wér na. Yow kenn rek laa la laaj, kenn rek ku taxaw ne xadis bi wérul, mënoo ma ko andi. Xam nga lii tam problème la. Maanaam da ngeen di tijji débat, ngeen xam ne arrangé wu leen. Man moom sama débat nii la, damay tëj micro ñëpp ne ñëpp nañ teg toog déglu. Man damay bëgg lépp loo ma wax rek nga andil ma preuve. Man si preuve laay dox. Xadis bi maanaam si téere yi mu nekk bari na ñu wéral ko ñoom. Yow ñëw nga ne wérul, léegi wax ñu lan moo tax wérul. Lii nag moom bon jikko axlu sunna la, ñoom lu leen arrangé ñu ne wér na, lu leen arrangé wul ñu ne wérul, te duñu mën a wax musa wax ni kan moo tax wérul. Te lii seen sëriñ moo ko wéral yéen Albani.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Seen sëriñ Albani moo ko wéral.
Ah, Albani mooy borom namp yi ah.
Ban téere la nekk?
Moom la seen sëriñ moo ko wéral.
Waaw, Albani borom namp yi, horloge bi moom borom xam-xam la.
Ah Cheikh bi.
Salaam, macha Allah.
Ban téere la
Saa looy laaj yow? Isma kii la Ismaïla Diallo. Ismaïla Diallo wala Masek Sarr?
Ban téere la nekk? Ban téere la nekk?
Sa waay, kan mooy wax?
Man mii maay wax, man Ibnu Aboubacar.
Salaamaaleykum.
Ibnu Aboubacar.
Naam.
Daa ñuy delloo ziar. Waaw, Ibnu Aboubacar, léegi yow lan nga wax nga ne?
Xadis bi laa bëgg a xam ban téere la nekk ma.
Waaye lan mooy xadis bi, ban téere la nekk? Loolu mooy ban question?
Ndax kii nii moom bindu ko si arab, te niñ kaa laaj xadis bi sa la lay wax, mu ne moom si français.
Mais arabe langue la rek, mën nga ko bind ci français sax, mën na nekk français.
Xaar leen, xaar leen, yéen xam naa ni ma leen dafay waxaa bi ngeen xaar leen, daf ma koy jaral ma dem jëri ji ko si arab ñëw tegal leen ko.
Non, Freedom waaye bul dem di ko jëli ci arab di leen ko tegal, bàyyi leen ko fii ñii. Ah, ñu dañoo jar lool.
Dama ne.
Kii boo ko indilee si arab sax da ko xam.
Am nga nit dina jàng dara te ñàkk mu ñàkk a dégg wala déggin bi xaw a lii nii, loolu dina am.
Léegi yow dafa am looy dàq ci hadis bi wala?
Waaw loolu.
Ah, problème bi mooy yow hadis bi mosoo ko dégg.
Koy firee na fekk ne mooy lool.
Léegi yow lan ngay dàq ci hadis bi?
Xanaa gisoo.
Waaw, léegi yow ñëwal ñu ci hadis bi, yow ñëwal ñu ci hadis bi.
Non, man hadis bi foo mu andi ko si arab ma xam ban tës si lay wax.
Waaw, yow léegi xam nga ko nga ne da nga koy dàq. Yow xamagoo kon lan lay wax parce que nekku ci arab nga ne da nga koy dàq.
Yow mosoo koo dégg ah?
Ah.
Mosoo dégg hadis bi yow, mosoo koo dégg?
Na naam.
Naam, dama ne est-ce que mos ngaa dégg, est-ce que mos nga kaa dégg?
Non, mosuma kaa kaa dégg.
Jàngoo ko D'accord.
Naam.
Naam, ba d'accord na, parce que tey lii man mun naa ko nangu. Ay waxaabiye ya nga xamante ni dañoo nekk si tarixa, lii leen ñoom li ñu bëgg a jàngal rek loolu lañ leen di jàngal. Lu ñu leen bëgg a jàngal dañ leen di gëmloo ni biddaa la, point. Bu ko defee yéen tey da ngeen am problème pour jàng.
Non, bul
Ah, mais loolu waaw, loolu mooy axlu sunna di, parce que la nga xamante ni Albani andi na ko si biir téeréem, ngeen ne déedéet, maanaam jàngaluñu leen ko, ñu tëb loolu dem jàngale leen leneen. Kon yéen ñoom li leen amal njëriñ lañ leen di jàngal, parce que Albani seen sëriñ la. Albani andi ko si biir téeréem, ngeen ne déedéet. Albani wéral na ko, andil ko si biir téeréem, yéen ngeen ne déedéet, doo leen ko jël.
Ak kan moo koy wéral?
Ibnu Xajar andi na ko si biir téeréem, wéral ko, yéen ngeen ne doo leen ko jël. Xam nga ñun tey ñun maanaam dañoo am problème, parce que ñun tey tasawuf boo leen ñëwee ne seen sëriñ moo wax nangam si téere bi, bu ñu demee gis ko ñu xam ne moo ko wax, dañ koy jël. Yéen tey seen sëriñ bu ñu andee dara, oh, ñi may woo ngir Yàlla, ñi may
Eh, waxaabe bàyyi leen Freedom bi ngeen di woo waaye di poser la.
Man numéro yi may woo nii sax dama ne man ma yëfi soofee damay génne si téléphone bi may laay fee rek laay génne numéro, wala ma andi ko wala ma kii ko.
Ndax nit ki moom booy waxtaan moom diine moom, lépp loo xam ne wax na ko mu leer na ni dëgg la, da nga koy jël. Waaye lépp loo xam ne wax na ko mu juyoo ak diine wala ak sunna, da nga koy sànni. Loolu la xam xamuñ Woon leneen hadis, gis nga hadis bii nii boo ko andi woon, ñu xool ne hadis saxi la, ñu xam ne laysa daif, dañ koy jël.
Yow da ngay sànni li Albani wax.
Waaw, jàngale rek, ñu ñëpp ay jullit lañ. Waaw, boo leen jàngalee loo xam ne war nañ kaa jël, dañ koy jël. Waaw, ndax islam bi ñoo ko bokk, doonte ne am nañ ay kuréel. Waaw, ñëpp ñee far, ñee far, ñee far fee, waaye ñëpp ay jullit lañ. Waaw, lu mu yàgg yàgg benn borom lañu am te moom la ñuy dellu.
Looloo tax bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan si diine. Képp koo xam ne gaynal la amoo dëgg, na nga nangu loolu, loolu kese la. Waaye nekkul saagante xastante loolu amul.
Waaye sëñ bi sëñ bi Ma laaj la tuuti rek, yow waa ahlu sunna nga bokk ah?
Naam.
Mu ne waa ahlu sunna nga bokk.
Waaw.
Waa léegi yow da nga ne ñun jullit ñun ñëpp benn lañ, dañu war a laayalante biir.
Naam.
Mais waa ahlu sunna ñun dañuy kéefarloo, ñoom dañuy wax ne ñun ay kéefar lañ.
Naam, am na ay jëf yoo xam ne boo ko defee.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mu ne na laa tuddee kéefar.
Mooy yan jëf?
Mooy ku bàyyi julli, boo bàyyi julli danaa la yow.
Non, déglu ma, non, dama ne waa ahlu sunna ñoom dañu ne tariixa yi lañ wax. Ñoom tey xam nga tey yow nit mën nga nekk ci ahlu sunna nga def lu bon, mën nga nekk ci tariixa ngay def lu bon, mais ñoom dañuy maasale ne kullu ahli tariixa ahlu bidaa la, ñëpp lañu, ñëpp la. Loolu est-ce que ab jullit war na ko def?
Ah, xëy na loo xam ne dañ kaa am, loo xam ne dañ kaa gis seen wala dañ kaa
Non, dama ne, non, dama déglu ma, ma ne.
Waaw, yow yaa ngi bëgg a nekk naa fekk de.
Xaaral rek.
Nga commencé di wax léegi ak
Ibra Fall, may maa moom tuuti rek. Ma ne.
Kan moo ko def?
Ma ne.
Naam.
Ma ne tey.
Naam.
Tariixa, xama tariixa mbooloo lañ. Ahlu sunna mbooloo lañ. Xam nga tey ahlu sunna am na ci ñoo xam ne ñi ngi ne ahlu sunna lañ ba pare di def lu bon lu Yàlla tere.
Naam.
Nit mën na nekk ci tariixa di def lu bon. Nan nga mën a ñëwee fekk ab kuréel di jaamu Yàlla nga ne ñoom ñëpp ay nit yu bon lañ? Loolu ab jullit war na ko def.
Ah, xëy na seen xel moo toll foofu rek. Waaw, ñëpp dañuy juum, waaye ñëpp dañuy juum, waaye am na yoo xam ne am na ay jëf yoo xam ne boo ko defee.
Non, dama ne déggoo ma de, déggoo ma de, dama ne jëf du ñëpp koy defandoo, jëf ju bon du ñëpp koy defandoo. Jullit am na jullit yoo xam ne ñi ngi def lu Yàlla, jullit am na ñoo xam ne li Yàlla digle ñëw ci, am ñoo xam ne dañuy juum di mooy Yàlla, am ay ñoo xam ne ci ahlu sunna nee nañ lañ bokk, dañuy mooy Yàlla. Léegi nan nga mën a fekkee mbooloo yu jaamu Yàlla nga ne ñoom ñëpp ay nit yu bon lañ? Loolu la Yàlla digle wala yonent bi?
Yonent bi diglewul loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, en tout cas daal yonent bi dafa digle boo gisee loo xam ne lu baaxul la, boo ko mënee dind say làmmiñ nga dind ko, wala sa doole wala sa leneen ak leneen loo xam ne mun nga xaa dindee rek.
Ça yow li ngay wax
nii gis nañ ni yeneen gàmm wala yeneen ngi màggal.
Déglul sama waa ji, déglul.
Màggal gisuñ.
Kor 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 kor, taxawal tuuti. Li ngay wax nii yëpp xam nañ ko. Yow wàcc nga tem bi, yaa ngi màmb di jëm foo xam ne sax xamoo fu fooy taxaw.
Cheikh, mun naa wax ah.
Waa yaram ndànk bañ la waxal yow booy.
Ibrahima Fall.
Ba la xaw ma doo tëj sa micro nga xaar bañ ne la bisimilah.
Subhanallah.
Subhanallah. Léegi yow Wàccal suuf nga xaar fa, wutal foo jàppandu ko, dégg nga yow booy bila.
Ibrahima.
Yow ma yoon di la nga may woo, boo demee fi ma la yoon di boo kiiwulee doo ñëw, yaa ngi may woo téléphone rek, maa ngi nekk di live si téléphone bi yow tam.
Eh booy Freedom, yow sa micro bi mu ngi ci kaw.
Yeah, micro baa ngi fii kay.
Waaw, waaw, bisimilah sëñ Sang, ñu ngi leen di ziar. Yaram na affaire yi dox quoi. Waa ji nii moom xam nga day sonal xel quoi. Kii li muy wax moom xam fu muy taxaw ah.
Ah, man damay wax sama xalaat rek, damay wax.
Waaw, léegi teel sa xalaat, ñun soxlawuñ fii ay xalaat quoi, wax sa xalaat waxoo wax sa xalaat.
yow moom. Yow lu ngay wax nii
Waaw, may ñu tëjal sa micro bi nga may ñeneen ñi ñu wax. Sama waa ji, tëjal sa micro bi nga may ñeneen ñi ñu wax.
Salaamaaleykum.
Alhamdulilah.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Cheikh bi, na ngeen def, mbaa yéen a ngi jàmm?
Yi sant Yàlla bu baax.
Naka waa daara ji?
Sant borom ko.
Ah waaw, ci waxaay bi si laa bëgg a wax tuuti. Ma bëgg ñu dellu ci ginnaaw ak ginnaaw. Maanaam kooku ñuy wax Abdul Wahab, bi mu ñëwee foofu ci Makka, ay mutasawwif la fekkan foofu ak sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak gaa yoo xam ne njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom fi bàyyi woon, moom la leen fekke woon ak i sët. Bi mu ñëwee nan la def pour effacer rek ñi nga xam ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dëggal ñëpp, bañoon sax ci dëkk, dañ leen a rey, ñenn ñi dañoo daw génn. Pour ngeen xam Abdul Wahab ak gaay mi fi ne, booy yi ngeen di gis nii, waaye bi suñu ndaw yi ngeen di gis, ñoom li nekk Yàlla xam na ne xamuñu ko. Naam, donte waa tasawuf am na ci ñoo xam ne nekkuñu ci li war a nekk, waaye ñoom ñooñu xamuñu ci li nekk. Maanaam dañoo ñëw rek la raxas seen bopp yi dugal ci loo xam ne ñoom xamuñu ko. Waaye buñ dellu woon ci cosaan la dëkk, Da ngay xam ne ñoom ki sanc seen mbir daf doon effacer lépp loo xam ne dafa dëgg woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ku dëgg woon ci Yàlla ci sallallahu alayhi wa sallam dafa effacé. Rey ga lu mu si doon, ñoo xam ne doo dëggal ñoo la mag. Li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon lan jàpp dëgg-dëgg, nga ñëw rey leen, dàq ñeneen ñi. Pour bëgg sax toog pour nga dëgër yow, ndax bu defuloon noonu du mën a dëgër. Kon am mbooloo mu dëggu dëgër day taxaw jaamaarloo moom jëlee ko fa. Moo tax daf leen effacé ban set, ñu bind ay téere teg. Moo tax ñii ngeen di gis nii, ñii ngeen di gis nii ñuy wax, ñoom xamuñu dëgg-dëgg ci. May ma wax tuuti.
Saa yi
Waxaa bi ndaw yi ngeen di gis.
Ngeen bàyyi ko ba mu wax ba daaneel après ngeen.
Waxaa bi si ndaw yi ngeen di gis, ñoom xamuñu ne xew, dañoo ñëw rek fekk fi ay téere. Amaana sax yenn xadis yi ñuy wax wérut, ndax koo xam ne dafa weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weddi ñu dëggu woon, weddi njàngalem sallallahu alayhi wasallam mu sell mi, kooku xadis bu mu la tegal bul jàpp ne wér na, jàppe ko ay fen rek. Ndax bu dëgg woon dafa fekk ay julli mu leen di rey. Te waa bi boo leen bàyyee xel, ñoom yahood yaa ngi fi di rey julli ñi, di leen toroxal, di leen lu nañu teg leen ko. Mosoo gis wahabiste bu jàkkaarloo ku yahood wala nasaraan wala ku weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamarloo moom. Déedéet, ay julli rek gaa yo di nag ñi gën a baax rek lañu jaamarloo. Ñoo xam ne ñu ngi seen ñu ngi yare daara di jàngale, yar soo ni njaboot, di fanaan ji jaamoo Yàlla, ñoom rek nga gis ñu leen di song. Lan moo tax loolu? Moo lay xamal ne lii lu ñii ñu sell ñoru leen, lu sol maanaam lu sell ñoru leen. Ñi gën a sell rek, ñi gën a jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ñoom lañuy jaamarloon. Cosaanul bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën cosaanoo woon ba léegi ñii ci la nekk. Waaye nag ñi ànd ak ñoom jamono bii dama naan xamuñu, xamuñu, surtout xale yi nga gis nii dañuy riire noonu ànd ak ñoom rek, waaye xamuñu. Nan dellu ci cosaan la ba xam Abdul Wahab lu tax muy rey gaa yi ak ñam doon rey ñan la woon. Yàlla na Yàlla dimbali. Waaye bi si ndaw yi xamuñu dara ci li ñuy def, dañoo raxas seen bopp rek, indi leen ay téere yu bees ñuy jàng. Waaye ku ne xam ne ab jullit warut a gis kuy jàkkaarloog ku muy jàkkaarloog di wax sa nu mu sax, ab jullit warut a jàkkaarloog koy wax laa ilaha illallah mu koy noonu. Falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallahu ji Sëñ Tuubaa wax mooy dëgg. Ab jullit warut a jàkkaarloog kuy wax laa ilaha illallah nga koy noonu ak lu mën a xew. Ba tey am na benn waay bu ñëw ne ko Alpha Baye nekk ci jàkka, ci jàkka nga dëkk, dama uti néeg. Alpha ne ko nekkuma ci jàkka, Yàlla dogal nga gis nga dégg nodd gi. Xoolal ma ji jëf rek, yow dëkkuma ci jàkka nga nees tuuti ma dégg ko nodd. Loolu mooy lan? Maanaam bañ gin bañ mutasawwif yi moo jaaduwut. Lii moom Yàlla na Yàlla musul ci ñoom daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi jégalu bu baax.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ak sa sëñ Sang, bu fekkee yaa ngi fi, boo bëggee participer incha Allah mën nañu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi ziar bu wér, di leen tagal, leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay.
Delloo ziar bu wér.
Jël ñooyu di ko ci sama loxoy Sëriñ Freedom, mu tegal ñu ko it ci loxoy Baye Fall bi, Baye Ibra, mu wesaare ñu ko mboolem ñu nekk ci panel bi yëpp. Di rafetlu débat bi, am na solo lool li ma fi jot a teewlu. Waaye it noonu la xakka sa yéen moom les gardiens du temple de tasawuf ngeen, kon nag nii rek ngeen mën a mel. Waaw, waaye li ma ci xaw a yéem sànq mooy Freedom kii bi mu tafoon wax ni xadis bi mu tafoon wax ni Albani wax na ko it, wax ni yonent bi bisu juddoom rey na gàtt waaw ngir màggale ko. Ma dégg sànq ki yéegoon sànq doon wax ni doon ko layee ni yonent bi la xëy na booba am na ñoo xam ne daal bu nu juddoo reyal leen gàtt, kon yel na bu nit ki demee ba màgg mu reyal boppam gàtt. Mais li ma ci yéem man mooy est-ce que mën na maa indil benn xaddis buy wax ni yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu juddoo reyaluñ ko gàtt ba tax mu mën ko layale loolu? Loolu moom bëggoon naa ko laaj, wala Freedom bu fekkee yéen ñi nga xam ne yéen ñoo tane ci xaddis yi foofu, ndax am na benn xaddis boo xam ni ñëw na kat wax ni yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu juddoo reyaluñ ko gàtt ba tax bisub juddoo bu ñëwee mu reyal, mu koy reyal gàtt, ndax am na xaddis bu wax ci loolu? Loolu maa ngi koy laaj, ndax moom foofu la def ndëgër laay gi, foofu la ko bëgg a laye, moo tax ma ci doon laaj loolu daal ak ça.
Mooy kii si kaw nii sa waay borom kiiwu gaa yooyu noonu, ñëwal borom kaala gaa yooyu noonu.
Léegi.
Léegi kii, kan moo doon wax sànq si gars yi? Mouhamed kii la moo doon laajte dalil si ban téere la nekk exact, malgré tafal naa ko, xam naa mënul lire français. Bàyyil ma jéem a xool nan laay def jéem ko koo tafal fii. Tax na ma jël beneen téléphone. Léegi nag moom après dina ma mun a dimbali si li may fas yéenee laaj. Moo ko tafalee ba mu gis référence, après moom après dina ma mun a dimbali si téere, si laaj yi ma koy laaj après, incha Allah. Kan la si woon? Mohamed Sil, Mor Sylla la. Kan moo doon wax léegi di laajte ñu andil ko?
Abu Ibnu Abu Ibnu bi la.
Man la, man.
Abu Ibnu Ababakar.
Wàccee naa ko.
Nga naan wàcce nga.
Ah, mi ngi fi. Waaw, mais wàcc na quoi.
Mu ngi noonu ci suufu Ibra Fall.
Sama suuf laaj boobu laa bëggoon nga laajal ma ko daal wala it
Ibnu Abu Ababakar.
Laaj boobu daal soxal na ma moom, parce que ni mu ko bëgg a layee mooy bisu juddu yonant bi, comme amaana bi mu juddoo reeruñ ko woon gàtt mu dem ba.
Non, loolu moom keneen ki moo ko waxoon.
Waaw, loolu dina ñëw.
Waaw.
Sanga Ahmad, loolu dina ñëw. Képp ku koy layalee loolu, ça dépend li nga ko bëgg a layalee rek, incha Allah.
Mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam ashaqa an nafsihi ba'da bu'itha nabiyan. Non, man waxuma, wedduma xadis bi.
Non, déedéet, da nga doon laajte version arabe. Taxawal, taxawal, taxawal. Léegi mun nga ñu firil li nga wax si arabe, comme gannaaw ne nga yow firinu français bi doy la. Léegi yow jàng nga ko si arabe, léegi firil ñu ko ñu dégg si olof. Bisimilah. Avant ñu koy romb, doo lire ba pare dem sa yoon, waxal.
Dama man pourtant maanu di laa ñëwee, dama ne xadis bi musuma kaa dégg ndax yow.
Firil li nga wax si arab, nga wax ko si olof, ñu xool après que ñu soog dugg si débat bi. Booy firi kañ day mot. Bisimilah.
Non, moom firuma, dama xaa li ki am na ko bind si commentaire, ma ñëw ma ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam xaw ma asaqa anna.
Ça yow.
Hadis bi.
Du asaqa
xan nafsihi baxdama bu'isa nabiyan, du asaqa xaqa xan nafsihi baxdama
nafsihi ba'da bu'isa nabiyan.
ma Bu'isa, waaw, baxdama bu'isa nabiyan. Yow yaa ngi laaj arab bi te arab bi sax mënoo ko.
Yow Seydina, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam xaqa ha wala an nafsihi ba'dama bu'isa nabiyan. Yow kay yaa may firil hadis bi na man wax naa hadis bi musuma kaa dégg.
Freedom.
Téere nga koy wax.
Waaw, xam nga lii tam problème la.
Freedom.
Waa kii, xam nga lii tam problème la.
Freedom, maa ngi jégalu de.
Ñëw fekk ñu ay kii, xaaral Medina, Medina, xaaral, ñun ñëpp mënuñu wax.
Freedom laay confirmer, Freedom laay confirmer li mu wax ci xar bi. Imam Suyuti indi na ko. Imam Suyuti.
Ay ñi ko saxal daa bari de.
Imam Suyuti, Imam Suyuti nee na, Imam Suyuti nee na yonent bi reyal na boppam xar ba pare ngir bis bi mu juddoo, ba pare daal di ci sant Yàlla ndax ni mu ñëwee gën a ni mu ñëwee ci monde bi.
Waaw, léegi Waaw, d'accord.
loolu Imam Suyuti saxal na ko.
Léegi man wër naa ba def lépp ba tafal ko. Léegi yow tey, ngir Yàlla sëñ gi, da nga doon laajte, dama la wax si français, nga ne déggoo français, nga ne ma andil ma arabe bi, bu ko defee man ma jàng ko, dinaa mën a xam li mu wax. Léegi jàng nga ko, léegi ngir Yàlla doo ñu firi.
Non, dina ko lire, dina ko firi. Ko loolu moom ko foog moom dafa génn. Pour mu ñu
Xam nga lii tam problème la. Sànq damaa taf français, nga ne ma déedéet, français bi doy ma, andil ma arabe bi. Léegi andil naa la arabe bi. Léegi référence, malgré référence am na, mun naa la jox référence baa ngi noonu si suuf, mun nañ la ko jox nga dem gëstu ji ko si téere bi. Mais loolu sax amul problème. Léegi yow arabe bi nga liir, andil nañ la ko, gannaaw andil nañ la ko, léegi firi ko, ndax maanaam sa mbokk axlu sunna yi déggal ko, maanaam si sa làmmiñ yow mu génn si li gën du suñu kàddu Anas.
Lu mu wax leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah hadis bi foofu la yam de.
Voilà, foofu la yem, foofu la yem, foofu la yem. Daf ko rey parce que lu mu nekk yonente la, yonente kese la, amul ay juddu, amul yooyu.
Foofu la yem.
Ah d'accord, yéegal, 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 yéegal.